Min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santal Yàlla bu baax bi nu may nu fekkawaat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te bool nu ci defal lu kawe njort ci daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu, ni ngeen ko xamee rek, noo ngi doon waxtaane dunduk sëriñ bu mag ba, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Wax ci njëlbeenam ba agsi woon ci njàngum alquranul karimam ak bi mu noppee alquranul karim ja, ni mu tàbbee ci njàngum xam-xam. Bala noo dugg nag ci waxtaan wi tey, am na ñaari mbir yoo xam ne bëgg naa ko dabaatal. Benn bi mooy ci jataayub ñeenteel ba bi may wax 27 ci weeru rajab, bu ma juum dama wax gàddaay gi wala yu deme noonu, fekk loolu moom la ca xew mooy rañaan gi, rañaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ciy màggal, moom lañ ciy màggal. Bu may wax nag dama ca juum. Bi ñuy wax maanaam de faatu ak maanaam noppalu Maba Jaxu itam, daa mel dama wax 69, fekk 67 la. Maba Jaxu mi ngi noppalu 17 fan, 17 juillet 1867, ca xareb somb boobee nga xam ne moo doxoon digganteem ak, dégg nga, séeréer si. Waaw, Sàmba Tukulóor Ka itam bi may wax daa mel ni wax ne Maxand Baaba moo ko jàngal, fekk Maxand Baaba sëñ Mat Lamin dafa wax ne axwaali abi maanaam ay mbokkam ñoo ko jàngal, ay mbokkam. Maxand Baaba mag ma mag, Maxand Baaba ay Maxand Baaba yu bare bare la. Sëñ Mat Lamin am na mu ci tudd bokkut ak mi sëñ Basiru tudd. Loolu yaakaar naa mas nañ ci waxta, mas nañ ko junj ci jataay bi. Kii nag waxut ne Maxand Baaba moo ko jàngal, waaye ay mbokkam ñoo ko jàngal. Yaakaar naa ne ku ñuy wax Muxtaar ci ñoom moo ko jàngal. Mi ngoog. Kon tey insha allahu taala noo ngi tàmbalee ci ne xamoon ngeen ne sëriñ bi moom kon jàng na ba mokkal alquran karim. Diir bi mu jàngit ak bi mu mokkale diir bu gàtt gàtt la, waaw, 4 at daanaka mën nañ ne ci lay toll yoo xam ne ci la mokkal. Mën naa am itam mu yées ko, mën naa mu ëpp ko, waaye xayma li moom xayma rek la. Ba mu noppee itam ci la wéy nag di tari alxuraan ji ak di ko gën a wéral, waaye boobee mel na la tàmbalee di jàng xam-xam, ndax sëñ Mamour Anta Sali moo ko njëkk a tàmbalee jàngal xam-xam. Ba muy jógee Saalum nag la ko jox, dégg nga, Sàmba Tukulóor Ka di doomi ndeyam, di doomi ndeyam. Sàmba Tukulóor Ka moom laa doon wax léegi, dinaa ci ñëwaat insha allahu taala. Waaye foofu faw ñu xam ne itam diiru bi nekk Saalum, Saalum nekk nañ fa ay 1865, jàpp nañ ne ca lañ fa dem. Bañ fay jóge suruwut ay 1871 wala 70, ndax 70 moom mel na ci la Lat Joor jotaat nguur gi bu wér a wér a wér. Foofu nag jamonoy wëlbatiku la, jamonoy xëccoo la, jamono ju doy waar la, ju lëj te bari ay kii, maanaam foofu jàng sax xawu fee mën a am ci jamono yooyu, ndax jamono joo xam daanaka doo toog fenn. Dëkk bii nga fanaan ni guddi gi mën nga ko bañ a àggale, dangay jekkee xeex am, dégg nga, ñu toxoo fii dem ci yeneen dëkk. Gis nga bañ nekkee Poroxaan nañ fa toxoo dem Njaaba Kunda, nga xam ne ay lu xaw a jege 100 kilomètre di nga ko daw moom, dugg beneen réew. Loolu moom Gàmbi la, xam nga. Ginnaaw ba ñu del siwaat Furqaan muy Poroxaan, gis nga soxna maam Jaara mu baax mooy foofu la noppaloo, radiyallahu anha wa ardaha. Mu doon jamono ju lëjë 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 joo xam ne moom.
Sëriñ bi ak njaboot gi mu bokkoon dañuy ñu fonk xam-xam te dëgër ci, waaye kon sax njàng mi sax mën nañ leen a fab bi ñu nekk ci leen. Rawatina itam borom xam-xam yi àndoon ak Maba ya ko fekkoon, borom xam-xam ñu ci bari daa bokk ci xeex yi fi ne, loolu ñu bari xamuñu ko. Maam Mor Anta Sali mel na ne moom waxuñu ne daana ci bokk, ndax moom daara ja ci la nekkoon ak njàngale mi. Waaye sëñ Bousso bi moom daana dem ci guerre yi, daana dem ci xare yi di ci bokk, bokk na ci, daana bokk ci xare yi. Moom la yoo xam ne doon jàmbar lool di faris. Boo gisee fi ne man damay jigéen njaboot ga fa feeñ ñëpp fi ne ay fursaan lañ. Fi ne gone tey koo ci bëgg a warloo fas fi ne du ko mën a fas, maanaam nga ab gawar dëgg-dëgg mooy mën a fas warin wu njëkk. Fi ne boo gisee Cheikh Sidi Ahmad Dosmo ci almaqalaat bi mu wax nee na sëñ bi bi mu ñëwee gànnaar bokk na ci liñ gënoon a yéem ci moom mooy ni mu rafetee nu maanaam ngawar, ni mu rafetee ngawar, mooy doon faris boo xam ni daa rafet lool nu ma fas, maanaam fas du ci ñëpp mën nga cee war sax ba wàcc nii, waaye daa am na ay sew-sew yoo xam daal moom du ñëpp a ko man. Mooy li ñuy wax ngawar. Moo tax kon foofu faaw ñu dégg ne ay jaxasoo am na fi. Mooy Lat Joor bi mu ñëwee dégg nga ci Maba, Maba la ko jiital ci armée bi, ñuy song nag ak di xeex ba ni tubaab bi dale seen kaw ca Paoskoto. Xare Paoskoto xare bu metti la woon ni ma ko waxee. Paoskoto ci wetu Ñoor la ne, aw xur la wax nañ faa daje xeex, waaye xare bi moom du benn fan te songante nañ lu bare bare bare. Maba Jaxu boo demee Ñooro, maanaam ñoom ñu yow yow lañ fi ne. Fi ne paleem ba xam nga daa den ak dex gi, fi ne bu ñu leen masee sonal ba sonal dañuy dugg ci dex gi génn ci feneen. Maanaam moo tax mag ñi fi dañuy sëñ bi kenn nga leen yow ci xeex ak ci kii mi ngoog. Lat Joor nag bi mu ñëwee daa mujj nag niñ ko waxee diineem rafet lool, mooy ko am diine te diine ji ñor ko dëggu ci moom itam. Ndax fi ne loolu li koy firndeel mooy bi ko tubaab bi muy négocier ak tubaab yi ngir mu delluwaat Kajoor, ngir tubaab yi reconnaître ko, bokk na ca sart yam leen tegaloon mooy daa bëgg Kajoor ñu atte ko ci diine. Loolu mi ngi ci archive tubaab yi. Loolu nag tubaab yi yéex nañ ko nangu, moo tax bi mu ñëwee daanaka yàggut yàggut yàggut. Am na yeneen accord yu ñu signante, waaye Lat Joor dafa wax ne yooyu dañ ko gareg, waaye moom du sax jege ne maanaam dégg nga moo ko kii. Moo tax kon Maba Jaxu Ba ci le 17 juillet 1867 ca la noppalu. Mooy xare boobu yi ñuy wax xare somb, nga xam ne Maba daa dal ci kaw séeréer si, ni ko sëñ Basiir waxee, nee na Maba boobu daa naagu ndax booba armée bi bari na te armée bu Kajoor mi ngi ci biiram, mu jàpp ne séeréer si moom buñ jógee rek dañ fay doxantu rek. Fekk séeréer moom dañuy ñoo xam ne dañoo ñu dëgër dëgër te am pas-pas, te maanaam te ñoo xam ne buñ nekkee ci mbir duñ ca dellu ginnaaw, dañoo dëggu daal te wér te amuñu caaxaan. Rawatina ni sëñ Basiir wax, nee na biir séeréer si amu ci ab warkat, amu ci itam kuy tuxale xibaar di jox feneen, amut. Te boo demee ci biir jullit ñi da nga gis ñoo xam ne tubaab yi lañ fa nekkal fa ne naan lu fi yendu fanaane ca tubaab yi. Loolu nag mos amul ci séeréer si. Wala séeréer si xëy na dëkk su ndaw la, waaye maanaam bëriwuñ, Maba xeeb leen. Maba nee na itam nosiwut armée bi, daa jekkee rek jóg ne nan dem jiitu, da nga am ni ko sëñ Basiir waxee, nee na armée bi topp ci ginnaawam, nee na dañoo jekkee rek bal yi di leen jóge fu ne fu ne, bal jóge fa, di nga am gaañ yi daanu. Mbir mi jaxasoo ba Maba xam nga foofee la faatoo, dégg nga. Ba mu faatoo nag dañ caa teg Lat Joor teg na fa at at doog a ñëw Kajoor. Ndax ba mu faatoo ku ñuy wax Maamu Ndari di mbokkum Maba moo fa nekk, waaye Maamu Ndari booba ñëpp ànd nañoo ak moom, maanaam doxandeem yeeg ñu jóge feneen ànd nañoo ak moom, waaye mbokki maanaam dëkk ba ak mbokki Maba ya dëgg-dëgg ak njaboot ga ñuy bari dañu ànd ak moom. Lat Joor moom desoon na fa ànd ak Maamu Ndari, waaye at lañ ca teg dégg nga mu jóge fa. Bi mu ñëw nag ci la jaar Bawol ñëw tund get wi, mooy fii ñuy wax Kër Amadou Yàlla. Fekk na boobu tubaab yi xar nañ Kajoor def ko juróom-ñaari tund. Fi ne get ña fa nekkoon ay nijaayam lañ yoo xam ne ñoo fa daa falu, nga xam ne ka fa nekk ka ko jiite kooku la ñuy wax Barget, nga xam ne moom bokkut ak ki jiite Kajoor gépp. Kajoor moom ki ko jiite képp dammee lañ lay wax. Ba mu fa nekkee nag tàmbali nag di lijjanti nu mu jiite waate Kajoor gépp ngir nu mu nangoo waate Kajoor. Moo tax mu lëkkatoo ku ñuy wax Ahmad Seexu Ba. Ahmad Seexu Ba bokkut ak Ahmad Seexu Ba mel mi mu xareel ca Samba Sadio, kii meneen la ku ñuy wax Ahmad Seexu Ba mi dégg nga doomi ku ñuy wax sëñ Ahmad Cellu Ba moom la. Cellu am na ñu sant Cellu xam nga Waaye xam naa ci ñooñu la ñuy doon laa yaakaar. Mi ngoog kooki nag la kooku moom ko ab jihaadkat la woon, sëñ boobu ab jihaadkat la woon moom, boo xam ni daa contrôle, dégg nga, tubaab yeeg yooyu. Lat Joor ànd ak moom, dégg nga, nga xam ne xeex nañu tubaab yi ay yoon ba daa léeg-léeg ñu gañe tubaab yi, sonal nañ tubaab yi lool lool sax. Loolu mi ngi amoon ci maanaam bi muy maanaam Lat Joor moom ay 1868 la jóge foofu ñëw. Ba muy ñëw nag daa ànd ak Maam Mor Anta Sali. Fi ne njaboot ga dañ faa des, waaye Maam Mor Anta Sali moom daa ànd ak moom di ñëw. Maanaam fu mu jëm ci jamono yooyu dañ koy mboolem archive tubaab bi dañuy gis bu ñuy def rapport dañ ciy boole sëñ Mbàkke, mooy jublu ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mi ngoog Lat Joor bi mu demee kon 68 daanaka mook Ahmad Cheikh moom yàgguñu, dañoo mujj wuute, am ay jafe-jafe, wuute ba teqali ko. Dégg nga, ginnaaw xareb Paal ci wetu Pire, foofu xare bañ fa def diggante seen digg tubaab yi, ca lañ dàqee Lat Joor nag mu demaat Saalum. Ba mu demee Saalum loolu ay 69 daanaka du ko sori. Ba mu demee Saalum nag ba waajaat ba jekkaat nag ay 70, 1870 nag la dellusiwaat nag Kajoor. Bi mu delsee, dégg nga, ay juillet, juin bokk 1870 la delsi. Ca weer wa ca topp rek lañ ko fal damel, nga xam ne mu yilif Kajoor gépp, muy 1870 boobu, juillet 1870. Ba mu faloo nag, dégg nga, ci la nag Mamour Anta Sali, ci la dogal Mamour Anta Sali fi ñuy wax Pataar, ci la dogal Mamour Anta Sali fi ñuy wax Pataar. Mamour Anta Sali nag doog a indi nag ak njabootam. Loolu sëñ Mat Lamin junj na ko ci, dégg nga, Nubzatul Mubaaraka yaakaar naa. Bi njaboot gi ñëwee nag, sëñ bi moom da Mamour Anta Sali la ko faa bàyyi muy jàng Sàmba Tukulóor Ka, nekk dafa am at Sàmba Tukulóor Ka di ko jàngal. Sàmba Tukulóor Ka day koo xam ni doomi ndey yi Mamour Anta Sali. Sàmba Tukulóor Ka, dégg nga, doomi ndey yi Mamour Anta Sali. Sëñ Mat Lamin nee na da doon jàng ca na gànnaar ci giir gu ñuy wax alu Taalib ajwad, nga xam ne ñooy nijaay Maxan Baa bu mag ma. Ba mu fay jàng nag, jàng na fa. Ba mu fa jàngee ba noppi daa dem ca Cheikh Sidiya mu mag ma, dégg nga, jébbalu ci moom, mu jox ko wirdul qaadir itam, mu jox ko wirdul qaadir, dégg nga. Moo tax moom Maxan kii Sàmba Tukulóor Ka moomu moo njëkk a jox mag ñi, dégg nga, wird qaadir. Maam Mor Anta Sali moo ko njëkk a jox wird ci am na ci yenn wax yi. Bim ñibbisee nag daa fekk ci la jafe-jafe yi am, fekk mag ñëpp ñu rungu leen, ñu dem Saalum. Ba mu demee nag ca Maam Mor Anta Sali la fekk lañ wax. Sëñ Mat Lamin moo loolu wax ci Nubzatul Mubaaraka, nee na bi mu ñëwee Maam Mor Anta Sali da ko fat. Bi mu ko fatee, dégg nga, wa askanahu cheikhu maahu, maanaam da ko dëkkal ci biir këram wala ci njabootam la ko dëkkal. Maam Mor Anta Sali moo ko fat, dégg nga, dëkkal ko, wutal ko kër, féetale ko nag mbirum njàngale mi, muy jàngale xam-xam. Nga xam ne nekk naag diiru Maam Mor Anta Sali lu yàgg di jàngale. Waaw, maanaam bu ko dëkkul ci biir këram it, ci wetu këram la ko, waaye lu mën a xaw Maam Mor Anta Sali la fekki, dégg nga, nee na mu dalal ko, dëkkal ko, dégg nga, féetale ko mbirum njàngale mi. Loolu la sëñ Mat Lamin wax. Sàmba Tukulóor Ka moomu nag moom la Maam Mor Anta Sali bàyyee sëriñ bi ba muy dem, moo ko jàngal lu bari, bokk na ci Risaalatu Ibnu Abi Zaydin, waxoon naa ko keroog. Waaye ni ma ko waxee, ma Lat Joor ba mu demee yóbbaale Maam Mor Anta Sali jamonoy Maamu Ndari. Maamu Ndari xam nga moom ginnaaw ba jafe-jafe yu bari dafa am, moo tax Sàmba Tukulóor Ka mi at rek la fa def, daa dafay jógee dem Tëngéej. Ba muy dem Tëngéej nag ci la ko sëñ bi moom, ci la sëñ bi moom ñibbisi ci waajuram, fekk ko Pataar ak njaboot ga, dégg nga. Kon loolu liñ ci mën a dégg rek mooy 1870 moom ginnaaw ci la Lat Joor, dégg nga, maanaam jotaat nguuram dëgg-dëgg. At ma ca topp rek boo mu tut du sori lool, 1871 du ko sori, ci la ñibbisi ñoom njabootu Maam Mor Anta Sali ak ñu ci lañ ñëw Pataar. Loolu lay xaw a tegtale, ndax duñ mën a jóg ci xeex yooyu rek ñëw ànd ak ñoom, maanaam day njaboot gi moom faaw ñu bàyyi leen fa ba mbir yi dal ñu doog leen a jëli. Rawatina bi mu ko dogalee Pataar it, xam nga ne foofu lay dogal Pataar ak kër Amadou Yàlla surut ay 15 kilomètres, dégg nga, du ko sori lool, di diggante bu gàtt la.
Mi ngoog. Kon loolu sëñ bi nag kon ci la ñibbisi nag. Nga xam ne kon lii lépp boo seetlu sëñ bi 16 at, 7 ci lay toll. Dégg nga, man jàpp naa ne am njàngam bi mu am 18 at àggal na mboolem téere xam-xam yépp, jeexal na ko. Ndax pataar mu mel ne yëggu fi tàmbalee way ay téere moom. Dana mel ne mu layunu sudoor danañ ci ñëw, 1200 lan la ko way, 92 yaakaar naa, ay 1877 du ko sori ci la ko way. Maa taalif tàmbalee taalif ay téere, te foofu téere yu bari yi nga xam ni fa la ko taalife. Nga xam ne kon teel naa géej ci xam-xam. Maanaam boo gisee arood ak yenn mutamimaat yi ñuy wax ay mutamimaat, ay balaaxa ak dégg nga mantiq ak yooyu, moom daa mel foofu la ko jàngee. Waaye njëlbeen gi yi ñuy jàng ni yëpp moom Saalum mel na ne jàng na ko fa. Bi nga xamee ne nag Maam Mor Anta Sali ñëw na ba def fa at, ni ko sëñ Mat Lamin waxee, ci la sëriñ bi ñëw fekk si ko. Bi mu ko fekk see nag, ni ngeen ko xamee, Maam Mor Anta Sali moom moo ko tàmbalee di ko jàngalaat, ndax li ëpp ci njàngam, ni ma ko waxoon, ci xam-xam, Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal. Dégg nga, sëriñ bi nag diiru muy jàng am na yu am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Mooy bokk na ci li mu fesoon mooy ku mënoon a mokkal la. Dem maa ngi doon junj ne wax na ne ixmiraar jamono yam koy jàng la ko mokkaloon. Ixmiraar mooy Alfiyatu Ibnu Malik. Xam nga Ibnu Buuna da cee yokku, dégg nga, ba pare nag sarxu ko, mooy def ci li ñuy ay turar Ibnu Buuna, nga xam ne gën jaa néew moom 2000 bayit moom ëpp na ko sax nag. Waaye sëñ bi nee na booba laa ko mokkaloon ba ma ko jàngee. Nga xam ne sëñ Basiir wax na ci mujj gi, nee na njaareem boo xam ne dana ko dem fan yi damaa toog di ko jéem a fàttaliku, gis ne na ma ko mokkale woon rek dara soppi ko ci, xam da ko tari ba mu jeex. Muxtasar Seex Xalil bii da ko mokkaloon, maanaam téere xam-xam yi daa jàng yëpp da ko mokkaloon, waaw, téere xam-xam yëpp. Fi mu ne lu mel ne fi ne tey am njàngam it da nga ci seetlu jamono yi muy jàngit bokk na ci li gën a ràññiku ci sëñ bi, nga xam ne ci la rawee ñëpp, mooy ragal yàlla ak sàmm. Loolu mën naa feeñ ci li ma doon bëgg ju ñu dem, mooy dama miin yi boobu nga xam ne ci la jànge aroot. Aroot nee na mi ngi ko jànge ci, dégg nga, kitaabu al uyunul ghamisa ala xabaaya ramisa bi nga xam ne Badruddin Damamini moo ko def. Badruddin Damamini ci ñu mag njëkk ña la, ay 763 la feeñ, génn àdduna 827, ay 1427 daal 24 yooyu la noppalu ci miladiya 1424. Dafa am téere boo xam nag kenn ca mag ña moo ko tudd, moo ko wayoon, ku ñuy wax al imam Diyauddin Abi Muhammad Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad al Xasraji. Moo tax téere bi Xasraji rek lañ koy tudde léeg-léeg. Téere boobu nag téere bi aroot la boo xam ni Damamini mi Badruddin Damamini moo ko saraxu, moo ko saraxu, da ko saraxu. Am na yeneen surux itam. Léegi téere boobu nag sëñ bi dafa wax ne sëñ Mamadou Anta Sali daawut jàngale aroot daanaka. Nekk na fa diir bu yàgg boo xam ne gis ñu muy jàngale aroot, ba ñu bari sax jàpp ne benn mbaa da ko daa bokkut ci yi muy jàngale wala boog da ko lu tax daal. Nee na benn bis nag, benn bis nag nee na benn bis nag la ma ko tàmbali di ma ko jàngal. Naa ne waaw, la ma digal ne kaay tàmbali téere bi, téere bi aroot bi, kaay tàmbalee jàng aroot, tàmbali di ma ko jàng. Nga xam day mel ne kon sëñ bi la ko njëkk a jàngal, ndax njëkk loolu neen daw ko jàngale. Nee na bi mu ko koy jàngal ay fan lañ ci teg Maam Mor Anta Sali tawat. Bi mu wéradee nag nga xam ne mënta a jàngale, waaye sëñ bi taxawut de. Nee na dama wëy di jàng, di jàngal sama bopp. Mooy di ko yër, di settantal, xool surux yi. La ko ca dimbali mooy ne sarxu bii nii, sarxu bi nee na damaa fekk ku ñuy wax koo xam ne taalibe sëñ Mayande Sàmb la, sëñ Mayande Sàmb, dégg nga, waa ju baax la woon. Nee na ab taalibeem nag laa fekk mu yor sarxu Damamini bii. Nee na ma laaj ko, fekk nee na sarxu bi mbindum sëñ ñoom sëñ Luga Njuga Anta Kumbaloo, Njuga Anta Kumba Lo, dégg nga, nekkoon borom xam-xam bu mag bu ñu xam ci Njàmbur. Dégg nga, mooy mbokkum Aale Anta Kumba mi nga xam ne moom lañ faat ci Kajoor, te sëñ bi dem ba gis ab néewam moo keneen Kajoor. Dinaa ci ñëw léegi incha Allah. Jamono Lat Joor, buur bee leen faat boobu. Ñu nga sëñ Njuga Anta Kumba Lo mii nag moo bind téere boobu, di borom xam-xam bu mag, mu bind dama mini bi sarx bi. Nee na bi mu gisee ko nag ci téere bi ku ñuy wax sëñ ma Yande Sàmb, nee ma laaj taalibe bi, bi ma ko daal a jox, waaye dama ko neen sëñ bi da koo laaj ne ko sëñ ma Yande ci boobu nu mu amee téere bi, maanaam nga xam ne bëggut a jël téere bi. Sëñ bi da wax ne bëgguma koo am ci anam gu lënt, wala may jàng ci téere boo xam ni ka ca jot wala ka ma ko jox daa lënt. Neen da ko laaj sëñ ma Yande, dégg nga, nu mu ci jote. Nee mu ne ma maanaam sëñ Njuga Anta Kumba mii moo ko bindaloon ab taalibeem bu fa doon jànge. Nee na taalibe boobee nag daa amoon jamono yoo xam daa am ab tool, tool ba nara booy. Nee na ma wax sëñ ma Yande mii ne ko boo ñëwee jàppale ma ci tool bi de, ma am lu ma la neexale. Nee na ba mu ko ci jàppale ci tool yi ba tool yi sotti, ci la ko jox téere bi. Sëñ bi nee na doog a nangoo jël téere bi ngir jàng ci. Nga xam ne mësut a jàng ci bu ko gaa yi nga xam ne koo ci amul téere doo ko gisati moom. Nga xam ne yow loo ci jàng-jàng doo am barke, xam nga téere bi jàmbur boo xam ne moomoo ko. Mi ngoog. Nee na téere boobu bi Mamadou Anta Sali tawatee nag, dama wéy di jàng nag, di jàng, di jàng. Nee na ba ni Mamadou Anta Sali, dégg nga, maanaam tane bi mu tane nag, woo ma ne ma waaw, foo toll ca téere ba, jeexal nga ko wala yaa nga doon wéy wala da ngaa taxawoon di ma xaar? Nee ma ne ko maa ngi doon wéy. Mu ne ma kaay wax. Nee na bi may wax di ko leeral, nee na dama laaj nag ay shawahid, mu ay bayit yoo xam dama ko laaj ak sarxo bi. Nee na bi ma waxee ba àggal, mu ne ma yow de nii nga ko déggee de, man sax déggewuma ko noonu. Ne ko tund wii de Xaadi ma Jaxate Kala la yaakaar ne moo ko fi déggee nii nga ko déggee. Mi ngoog. Moo tax sëñ bi noonu la meloon ci yitte ju kawe, dégg nga, ak sàmm itam. Ragal Yàlla fi ne mooy ci sanu xam-xam fi ne xam-xam dëgg-dëgg ak leeruk suñu borom la koo xam ni suñu borom, maanaam mën nga am ay information nii de ak ay maalumaat ak yooyu ne, waaye xam-xam dëgg-dëgg leeruk Yàlla lay ànd. Loolu nag ku ragal Yàlla dëgg-dëgg la ko suñu borom di may. Fi ne sëñ bi bokk na ci li ko may loolu mooy wax na sëñ Mat Lamin nee na wax na ma ne diirub ñu nekk foofee mësula bëgg a def li ñuy wax sécurité ba jël bant boo xam daa bokk ci toolub jàmbur wala mu nekk ci néegub jàmbur, dégg nga. Mboolem itam nee na waxuma la, waaye kër gi nee na liñ fi daa togg, maa lu ci jóge ci kër buur rek fi ne du ci mos. Loolu sëñ Mat Lamin wax na ko ci Nubzal Mubarak. Sëñ Mat Lamin nee na saa yuñ toggee loo xam ne kër buur la jógee, moo xam ndawal la wala leneen, nee na du xet gi sax du bëgg mu xeeñ ko, dégg nga. Nee na benn bis sëñ bi joo moo ko nettali, dama mas a wax Ibrahim, Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, ne ko waxal soxna si, muy soxna Fati sa, ne ko fekk sëñ ma Lamin wax na ne soxna Fati moom ginnaaw maam soxna maam Jaara mooy ki féete woo mbirum sëñ bi, daa ko toppatoo, waaw, ni def ko ni njabootam. Nga xam ne sëñ bi joom wax na ne moom kaada tun siini iyaaha, maanaam xaw na ko fàttaloo soxna maam Jaara tuuti mu fàttali ko. Xam nga sa waajuru jigéen moom kenn mënu ko fàtte, waaye nag xaw tuuti man mu fàttali ko, mu fàttaloo ma ko ngir ne toppatoo gi mu ko doon toppatoo ak maanaam ni mu ko doon taxawoo. Cheikh Ibrahima Fati nag neen da ko yabal ca waajuram, ne ko léegi na ko wax ne ko maanaam fu ñu toog fekk boobu da xam naa daa yëg lu ñu indi ci kër gi loo xam ne jóge na kër buur. Mu ne ko loolu bu ñu ko toggee na fexe ba, dégg nga, wutal ma kuus, maanaam kii dañuy wax cere baraay wala yooyu, baraay wala lenn daal loo xam ne daa ko mën a jëfandikoo lu bokkut ak lee ñuy togg ci kër gi. Waaye neen Soxna Faty Sa ba mu ko joxee borom daaru, dana ko boo demee loolee mu xewloo na nga ca xewloo ni mu def ba moytu lii daal, yow topp ko ci loolu. Nga fi ne sëñ Mat Lamin nettali na itam ne sëñ Masamba Jóob Saam mas na nettali na ko ne mas naa ànd ak sëñ bi ci jamono yooyu. Nee na ñu am fuñ dem, te nee na soxna sëñ dem ku baax la, ku bëgg sëñ bi te gëm ko te fonk ko, nga xam ne daanaka xaw naa nekk mën nañ ne taalibe sëñ bi la. Léegi soxna si nag di leen ganale, nee na indi mburu, indi soow, biir soow mi nag ab dex nekk ci, li ñuy wax dex lañ ko wax de, dax, ab dax bokk, dax mooy nekk ci soow, xam ñu waxee ñu bari dañ ko xam. Léegi dax boobu nag mag ñi bu masaa ñëw dañ koy jël def ko ci mburu mi, xam nga, ngir waa mburu mi xam nga day wow, ndax jamono yoo xam nga bokkut ak jamono mburu day wow. Léegi bu ko def mën ko tooyal tuuti.
Nee na sëñ Masamba, nee na sëñ Masamba Diop Sam nee na bi ñu tegee xéewal gi, nee na ma daa tàmbali jël mburu mi, daa ko tàmbali koo xar ngir bëgg cee def dax bi. Sëñ bi dema ne ma maanaam bi mu koy teg da laa wax ne lii ci lim ñu jox la bokk. Ne ma ne ko ah, dama yaakaar ne gannaaw teg na ko fi, gannaaw teg na ko fi te noo tax moo tax ma yaakaar ne rek. Nee na waaye mu ne ko déet, bu ko laal, nga dañoo naan mos ca soow ma ak kii ba, maanaam bàyyi fa dax ba. Sëñ Masamba nee na biñ noppee may delloo bagage yi, ba ma demee soxna si dana ko laay mbaa du sëñ bi daa bëggul dax bi, waaye bu ma xamoon loolu du ma ko ci teg. Nee na ma wax a wax ba génn ci rek. Nee na bi ma ñëwee sëñ bi laaj ma, ma ne ko nee na da jàppoon sëñ bi ne ko maanaam juum ci dugal lu lënt ci sama biir, maanaam juum ci bañ a jëfandikoo loo xam ne dagan na moo ma gënal juum ci loo xam ni ci ba dugal ci sama biir lu lënt. Fekk sëñ moom mel lii moom xam na sax nag ne soxna si da ko moom la ko tegal, waaye xam naa bëgg a loolu ci anam tërbiya xëy na day dugg gub tërbiya sëñ Masamba Diop Sam. Waaye loolu da ngay gis ne jamono yooyu sàmm googu ci la nekkoon. Am na leen lu gën a kii nga xam ne loolu boobu moom ci moo wax ne booba maanaam sinnul buloo ci lay toll, nga xam ne amu fukk, ëpp 18 at. Lu yéemu mooy nee na booba Mamour Anta Sali la àndal ci tukki dem kër ku ñuy wax sëñ Bokar Fall. Sëñ Bokar Fall, sëñ Bokar Fall moom la ñuy wax sëñ Bokar Fall Ibnu Moxtaar Xaali Xaali Astaba, dégg nga, moom lañ gën a miine ci Bokar Penda Yéri, sëñ Bokar Penda Yéri, nga xam ne ay 1916 la noppalu, dégg nga, nekkoon, dégg nga, ku jege Lat Joor ba noppit nekkoon ku baax te ragal Yàlla itam. Sëñ Bokar Penda Yéri, dégg nga, sëñ Bokar Fall moom lañ gën a xam ne sëñ Bokar Penda Yéri. Sëñ Bokar Penda Yéri mi nag moom la maanaam moom da doon ku baax, waaye ci ay bokk ñu jegoon Lat Joor, nga xam ne doon xaritu Mamour Anta Sali di xaritu Xaadima Jaxate Kala. Sëñ bi nag nee na booba daa ànd ak Mamour Anta Sali di tukki, ba ñëwee bay wëññeeku Mamour Anta Sali, dégg nga, daal di koy am fu mu ko yónni moom sëñ bi, ne ko nag ma fekk fa kër sëñ Bokar Fall, nag ma fekk fa kër sëñ Bokar Fall. Dégg nga, nee na sëñ bi nee na ba ma doxee la may dox ba ñëwaat, maa ngi leen fekk, dégg nga, Alxaadima Jaxate Kala ak Mamour Anta Sali toog ci lalub sëñ Bokar ak sëñ Bokar. Nee na waaye bi ma ñëwee damaa toog fi suuf, ndax nee na xalaatuma bokk ñoom fu may toog. Nee na waaye nes tuut Lat Joor agsi ci dëkk bi, ndax te dëkk bi Lat Joor dafa waaj ñëw. Nee na bi mu ñëwee, nee na coow li bari lool, kër kër ci bari lool. Nee na foo romb rek xetu ndawal gi moom mi ngi lay xeeñ, ndax fépp ña ngi fay togg. Xam nga buur moom bu ñëwee moom, nee na man xet gi rek fi ne tey dama xaw a génn liku ba maanaam waxuma la xewloo ko, waaye xet gi rek fi ne xeeñ gi may xeeñ maanaam damaa naqari ba mujj. Nee na ma génn dëkk bi dem ca tool yi ca bu biti dëkk ba toog fa. Dégg nga, nee na nag bi ma ñëwee ci néeg moom fekk fi Alqaadima Jaxate Kala ak Mamour Anta Sali, dama faa fekk itam beneen naaru gànnaar. Moo tax sax mooy indi mooy moo waral nettali bi. Naaru gànnaar mooy Alxaaji Ibrahima al Baghdadi. Alxaaji Ibrahima al Baghdadi, dégg nga, ku borom maanaam ku borom xam-xam bu mag a mag a mag la, boo xam ni sëñ bi nee na maanaam dara fekk muy waxtaan ak ñoom, di wax ay xadiis, di wax ay aaya, di wax ay way yu yàgg. Lu muy wax nag du ko kii, day tari rek, day tari, léeg-léeg mu tari xasida rek lëm, maanaam ci maanaam ba mujj nag nee na Mamour Anta Sali ak sëñ Mamour Anta Sali ak sëñ Xaadima Jaxate Kala. Xaadima Jaxate gis nga ni mu bare lu mokkal, te teewul nee na ñoom ñëpp ñu yem ko. Nga xam ne Mamour ci boppam nee na daa wax ne kii day maanaam ku mel ne moom ci mën a mokkal mosuma ko gis. Xanaa Alxaaj Omarul Fuuti, Omarul Fuuti dong laa mos a taseel koo xam ne ku mokkale ne naar bi daal mosuma gis ku mel ne moom ci li mu xam lépp ak ni mokkale. Dégg nga, nee nag man ba ma xet gi sonalee nga xam ne maa ngi waaj a xam, nee na kittu an ughmiya, an ughma alayya, an ughmiya alayya bokk. Nee na dama xaw tuut ma xam ngir xet gi nga xam ne wóor na ma xetu buur lekk. Xam nga sëñ Tuubaa, sëñ bi daa sàmm xet, maanaam xam nga ñam woowu du doy waar, ndax Lat Joor ab buur la, maanaam ab jullit la. Ñaare ba gis nga lislaam la nekk, ñi ay borom xam-xam yi nga xam lañ ci sàmm ak maandu, waaye teewut gis nga xet gi nangoon mu xeeñ ko. Nee na mu génn dëkk bi.
Ba mu génnee nag ba ca biti dëkk ba nag, dégg nga, toog fa, ne nes tuut am ku ko woosi, ne ko kaay wuyu, fekk Alxaadi Majaxate Kala moo koy woo. Bi mu ko woowee, bi mu ñëwee, nee na xaadi daa sàkket bi fi ñu toogoon rek la, xam nga foofa néegi ñax la, xat bi nag, xat bi nga xam ne moom, maanaam moom mooy sàkketu néeg bi, la xëcc benn bantu xat rek, damm ko, ne ko sëñ Bamba kaay bindal nu fii lii naar bi wax, mooy bayit yi muy wax ak yooyu. Léegi nee na bi ma séenee mu damm xat bi, mu wóor ma ne kër gi ñu ne du seen kër, maanaam dañ fee daje rek, du këram, xam nga, kër sëñ Bokar Fall. Te xat bi itam damm na ko te amu ci ndigalul borom kër gi. Nee na moom ci la sama maanaam nga xam ne daal, maanaam ni nga ko waxee, fan kasara qalbi bi dalika inkisaaran kittu an uxmi alayha, foofu la waxee kat, xam nga. Nee na maanaam naa sama xol daal di yëngu daal, maanaam sàkketu jàmbur yum kii, maanaam nga xam ne moom sëñ moom xalaatut a bind ci bant boobu yi ak ci bantu xalima boobu nga xam ne tey ki ko jël amu ci ndigalul boromam ci jamono yi mu ko jël, te wóor na loolu bu ne ko bu ko laajoon ndigal xam nga mu jox ko, xam nga loolu, waaye nangu cee bind. Nee na ci laa wax kenn ci gaa yi nekk foofu te àndoon ak kilifa yi, ma ne ko xoolal ma foofu bant ci biti, ci bant yi nga xam ne nekkul ci garab buñ mën a bindee. Nee na mu jot li ma xool ci biti ab bant boo xam ne ci àll bi rek, indil ma ko. Nee na xaali bi mu gisee may wut lu beneen man daa ree, xam ne daa reetaan, maanaam xam yéem sëñ bi, xam nga. Nee na nag ba ñëwee nag, dégg nga, ñu ma muy wax ne ay lu mu wax rek ci ay bayit yu ñu xamutoon mu bind ko, di leen ko bindal. Nee na bañ àggee ci julli jot nag, Xaadima Jaxate Kala dafa wax sëñ Mor Anta Sali ne ko yaay jiite. Sëñ Mor Anta Sali ne ana sëñ Bamba, daal di may woo. Nee na bi ma ñëwee, booba nee na ay 16 at, 17, xam naa du ko sori, 8. Nee na bi ma ñëwee maa leen jiite keroog, waaye nee na dama ci ànd ak kersa, ndax ñoom xam nga ay mag lañu yoo xam ne ña nga ca kii, maa ci koo xam ne daanaka dégg nga yaa ngi ci sinnul buloo nga leen jiite. Sëñ Bokar Penda Yëri mii nag ca la tàmbalee bàyyi xel sëñ bi, ci la xam daal kii nga xam ne xaadi jiital na ko ak sëñ Mor Anta Sali du ko ndaw. Moom fi ne mujj na dem ba jébbalu ci sëñ bi. Naar bii ñu doon waxee mujj na dem ba jébbalu ci sëñ bi. Lu xoromu naar bi, loolu duñ ko seetlu, waaye naar bi fi ne tey ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ba delsi, fi ne jébbalu na ci moom. Fi ne naar bi moo mas a dem, ba mu jébbaloo daa dem ay mbokki naaram di ko kii, di dal ci kawam ak ñu bare bari ci borom xam-xam yi. Ndax yow dañ naan ko yow kii nga xam ne yow daanaka sa doom lay xaw a maaseel. Naar bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, ci la sëñ bi def nag, gis nga, bindal ko leetar boo xam ne mi ngi ci Irwaaw Nadim, mooy da ko wax ne ko sama téere bi ma tudde Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutahharil jinaan, wax naa ca ne man zanna ni gayra xadimil Mustafa fa innahu axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada fa garrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bihi alxalaalu. Madaxtuhu qablu lada libar wali madxan wana an mislihi kullu wali. Madaxtuhu madxan lada ma yomba maxa uyubi wa kaffa damba. Dégg nga, madaxtuhu inda unasi galwa. Daal di koy waxaat itam ne ko waxaat naa feneen, nga xam ne ñi moom da ko xamal ne moom ñooñu, dégg nga, dañoo xamut, dégg nga, dëgg-dëgg maay kan rek. Waaye ñoom ñëpp buñ ko xamoon danañ ñëw def ne yow. Ndax Cheikh Ibrahima mii du maanaam nga xam ne tey mën nañ ne gis nga bi mu toogee Alxaadi Majaxate waxut, sëñ Mamadou Anta Sali waxut, ñu di ko déglu, mu dem ba jébbal sëñ bi. Mag ñi fi ne bari na fi ne Sàmba Tukulóor Ka dem wax naa ne dem na ba jox doomam sëñ bi, jébbal ko ko, mooy Cheikh Sidi Mokhtar Ka mi ñu tuddee Cheikh Sidi Kulaab mi, maanaam mooy maamam Cheikh Sidi. Moom sëñ bi da koo amoon, da koo seeti woon Sàmba Tukulóor ba mu jógee Saloum daa dem Tëngéej, wax na ni ginnaaw bi dem na Tiwaawoon, waaye daa am jamono sëñ bi seeti ko. Ba mu ko seetee nag, loolu danañ ci ñëw ci yu gën a gàtt, yu gën a gudd. Sëñ ba mu ko seetee nag da ko jébal doomam. Waaw, mi nga Alxaadi Majaxate Kala. Dégg nga, wax naa démb, maanaam ni fi mu jëflanteeg moom, fi mu mujjeeg moom ak li mu doon wax ci moom ak réyaay bi nga xam ne da nga ci yeggee. Kon loolu lépp nag des ci déggee sëriñ bi ne ku sàmm la woon, li ko may xam-xam bu barkeel boobu yi nga xam ne daa teel a géeju ci xam-xam, sàmm gi ci la bokk. Maanaam environnement bi mu ne neexut a ràññi ko fi ne, loolu lu mat a bàyyi xel la. Maanaam sëñ ñii duñ ñu ndaw de sëñ bi. Sëñ Mor Anta Sali, Mor, xam nga buñ commencé wax mooy koo xam ne mooy ab doctorat fii daanaka jamono ji. Yaa ngi dégg, Ak Tafsir Mbakke Ndumbe, ak ku mel ne sëñ Sàmba Tukulóor, nga xam daa dem gànnaar jàngi ba kii ba nekk, bi mu ñëwee ñëpp moo leen jox wérd, mooy sëriñ, mooy sayyidu daar, dégg nga. Ak nga xam ne ba mu gis nga doomam jooju, danañ ci ñëwaat incha allah. Sëñ Muxtaar Ka mas na maa dégg mu nettali ko, danaa ko ñëw ni mu ko joxee doomam ak yëpp, dégg nga. Ak Cheikh Ibrahima Baghdadi ñoom ñi yëg, dégg nga. Ak sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi gis nga lettre ba mu bind buur ba buur kii, maanaam ka doon sonal kilifa yi ca Bawol, te kii ki doon sonal ñoom sëñ Aliou Diouf, ñoom sëñ Babacar Cargaan, ñoom ka leen doon sonal ca Bawol, Teeñ Tanoor. Teeñ Tanoor, xam nga sëñ Bousso bi da ko bindu lettre bi am nañu jàpp ne sëñ Mbàkke Bousso, waaye mel na ne sëñ Bousso bi ko bind, da ko bind lettre di ko xamal ne ko sëñ Bàmba mi waliyu la, te boo ko moytuwut waliyu, xam gis nga nam ko ci waxee, maanaam nga xam ne ñooñu niñ ko mujj nongolaate ñoom ñëpp. Waaw, xam nga loolu sëñ bi du maanaam environnement boobu sax nekk fa kenn fi ne daa jafe, maanaam borom xam-xam yu mag yooyu, kilifa yooyu, jàmbar ñoo ay awliya lañ. Cheikh Ibrahimul Fouti ñoom ñi li ma wax nii, xam nga ñooñu xaw a feeñ dara, koo xam ne yaa ngi ci 57 at, maanaam mën a feeñ, loolu du lu yomb. Kon noo ngi woon ci njàngum xam-xamam sëriñ bi, noonu yi doon jànge, ànd ak sàmm, ànd ak ragal yàlla, waaye mënoon a mokkal nag, amul yitte ju kawe kawe ci mokkal. Gis nga téere yi mu wax yëpp, nee na ba mu koy jàng la ko mokkaloon, alfiya ak ihmiraar boobu, ak lu mel ne al uyunul ghamisa bi mu wax ni ala xabaaya ramisa li damamini, dégg nga, nga xam ne matnu bi ak sarxu bi lay mokkal. Sëñ Mat Lamin loolu la wax, nee na ko jamono yooyu maanaam uyunul ghamisa bi yi daa boole mokkal matnu bi ak sarxu bi. Fi ne tey fi jamono yi ñi gën a mën a mokkal, dégg nga, nazm bi la ñuy mokkal, waaye sarxu moom xam nga sëñ bi mën a mokkal lépp, te moom sarxu bi ak matnu bi la. Fi ne risaala bi Abi Zayd ak muxtasar yooyu yëpp la mokkaloon, sarxu bi lay mokkal. Si bi kooku sëñ bokkut ak gaañu nag, dégg nga. Fi ne sëñ Basiiru ci Minal Baaxari wax na ne yemut ci loolu. Fi ne tey téere yu bari ci tawxiid ak nga xam ne bokkut ak téere yi ñuy jàng nii da ko daa mokkal ci, nga xam ne lu mel Ibnu Ataaya Sikandari ci misaal, xikam Ataaya, téere Ibnu Ataaya yu bari amoon na ko, te yu ci bari da ko mokkaloon. Nekk noonu lu mel ne ay dalailul xayraat yeeg yi moom yooyu yëpp da ko mokkal, ak nafxu tiib ak risalatu Ibnu Abi Zayd nag, dégg nga, ak nee na tawaalif Sanusi, xayri Sanusi, nga xam ne ñett lañ, daanaka daa mokkaloon yëpp. Nekk noonu itam nasul muxtasar it noonu la ko mokkaloon. Sëñ Basiru moom yi da ca doog nii yëpp la ko mokkaloon, nasul muxtasar, muxtasar nas bi da ko mokkaloon. Nee na ba ci mujj gi bu masaa di wax bay indi tegtal ci muxtasar da koy tari nam ñëwee ca ba ca nas ba. Te gëj naa yori téere, surtout bu ñu demee ci géej gi nga xam ne yorutul ay téere moom, xam nga amul téere di ko xoolaat ak xoolaat, gëj na ko def. Bi muy tariwaat, bi muy wax sëñ Basiru nii ci mujj gi di tariwaat booba, dana ko damaa toog di xoolaat sama mokkal na ma ko mokkaloon. Xam nga sëñ Tuubaa xar baax la sëñ bi, maanaam mujj ba ci mujj gi fi ne, maanaam li ay naag ak jaawaleeg jànnaxeeg yooyu yëpp mosu ko def fi ne. Mooy koo xam ne fi ne tey loo ko wax tey mën na laa bañ a tontu de, waaye mën ngaa dem ay weer mu woo la ne la nga doon wax nangam tontu la ci. Nga xam ne te booba jamono yooyu occupation bi, maanaam lii wax ak moom ak lii jëflanteeg moom ak, xam nga loolu bu doon magum kese nii fi ne naag na bu yàgg, dégg nga. Moo tax noonu la defoon, nga xam ne moom sëñ Basiru nag teg ca ne fi ne alxuraan ak xadis moom loolu nag nee na moom ci moom mooy ndabu yooyu moom. Nga xam ne moom yow moom téere xadis moom daanaka mën ne yu ci bari da ko mokkaloon, rawatina ay kutubu sitta yii nii. Gis naa fan yi suñu mbokk mu baax sëñ Isa Gueye, sëñ Isa sama waajooju, damaa gis mu wax ne gis na maanaam Sunan Ibnu Maaja boo xam nee na daa am ku ko wan, sëñ bi bind loo woon ko ab naaru gànnaar boo xam ne nee na naar bi ci moom daa bind ci njëlbeen gi ne sëñ bee ko wax ne bu mu bindaale asaanid yi, xam nga tubaab dañuy wax sanad bi doo ko indi nag matnu xadis bi, waaye nee na da ko sëñ bee ko wax nag ko bindal ko matnu bi rek te bañ a indi asaanid yi. Nga xam ne noonu moom fi ne di yii nii sëñ bi wax na, sëñ Mat Lamin wax na ne sëñ bi nee na ko yii nii nee na ci alliwa laa ko daa bind. Maa téere yii nii ay muxtasar ak ay damaam yi nii bi sharxu damaam yi al xuyunul xaamisa bi ak nee na maanaam ixmiraar, nee na yooyu ci alliwa laa koy bind, jàng ko ba mokkal ko, dégg nga, bindaat beneen dars, dégg nga. Ngoog moo tax am njàngam noonu nii la demee.
Ngoog am njàngam noonu la demee. Mi ngoog foofu ci Pataar nag ba tey am na loo xam ne fa la xewe. Pataar bañ fa demee nekk nañ fa lu xaw lu gën jaaneew ma 9 at. Nga xam ne sëñ bi àggal na njàngam ba téere yi njëkk yëpp foofee la ko waye. Demaguñ Mbàkke Kajoor, li may wax fi ne ak seegoo Mbàkke Kajoor, Mbàkke bool di seegoo Tuubaa, waxi nopp moom yëpp ak seegul, xaw ma dañ fa ak seem déet sax. Waaye lii Pataar la. Pataar fi ne fa la njëkk a jullee ajjuma itam, fa la njëkk a jullee ajjuma. Xam nga jullee ajjuma boobu yombut, maanaam jullee ajjuma noonu am nañ tawfeex foo nekk yaa ajjuma yaa ngi ni jàkk yaa ngi ni fi ne loolu tawfeex ju rëy rëy la fi ne nga mën a bàyyi ba waxtu wa jot nga daagu nanga àgg ci jàkk ji julli. Sëñ bi fi ne fii rek daa mel ne lu jullee ajjuma fi ne, ndax ginnaaw bi dëkk yi muy dem dëkk yu ndaw lay doon yoo xam ni du am ajjuma, du jege ajjuma. Te Pataar mook Njaañ moo amoon juma, nga xam ne ñoo ñëpp fi ne. Waaye Pataar ak Njaañ nag mel na ne ëpp na 5 kilomètres yi nga xam ne moom lañ sart ci maanaam mënoo ñàkk a julli si. Te teewul daa ànd ak Mamadou Anta Sali fi ni dem, te li cëpp mel ne dañ daa dox di julli ji. Pataar ak Njaañ moom maa ngi ko doon am ku ma ko doon nattaloo suñu benn mbokk, waaye moom la ma ci wax sax xaw ma mat na ko, maanaam 10 kilomètre ak nangam ma mel na ne ëpp na ko. Te boobu waru waaye xam nga yombut nga, waaye nee na ajjuma bu jot dara ànd ak Mamadou Anta Sali, dégg nga, ñu dem julli ji. Waaw, fi ne tey li feeg maanaam bu ëppee 5 kilomètre rek fi ne ajjuma ji wàcc na la, xam nga, waaw, wala ñenn ñoo sax 4 kilomètre. Pataar itam fa la tàmbalee nag bi mu jàngee ba jeexal téere yi nag ci anam goo xam ne lu ci bari keroog waxoon naa ko, ci la tàmbali nag ay wayam nag di feeñ, muy tàmbalee way nag fi ne mu laynu sudur boobu noonu nga xam ne bokk na ci yem njëkk a way, nga xam ne bidaayatul hidaaya la ci way, bidaayatul hidaaya la ci way moom mu laynu sudur. Mu laynu sudur bidaayatul hidaaya moom la ci way. Muy téere bu yàgg yàgg yàgg, waaye nag daa mujj dem ba fi ne ni ko sëñ Basiir waxe, maanaam mujj dem xamatuñ ba mujj xamatuñ la ca bokk, ndax nee na maanaam laibat bihi aydi talamis, laibat bihi aydi talamis, maanaam daa yàgg. Xam nga boo jamono mool amut, nga xam dañ koy bind, ku koy bind léeg-léeg mu bokk aw bayit ci wet gi, léeg-léeg kay bindaat mën naa ñëw, dégg nga, jàpp na ci la bokk, dégg nga. Xam nga loolu lu mel noonu moo daa am. Moo tax sëñ Basiir wax ne laibat biha aydi talaamisati xatta faqadat sixataha fa sabbaha fi qaalabi hadihi almanzuma. Maanaam dafa dem ba xamatuñ la ca bokkoon ak bokkatuñ ak la ca bokkatut. Moo tax nga ci faslu yoo xam ne ba léegi day indi ay jafe, mooy ñi dugg laxraaf ak nangam fii si loolu bi ko sëñ bi wayaat, xam nga duggalaatu ko ci. Sëñ bi mu ñëwee ci géej gi, jógee ci géej gi ba dem gànnaar, foofee la wayaat nag, tudde ko Munawwir Sudur da ko wayaat. Mi ngoog loolu itam foofu la ko waye. Mu laynu Sudur téere bu am solo la, nga xam ne moom ci moo wax ne 1294 la ko way, mooy 1876, 1876 booba jamono yooyu la, dégg nga. Mu layinu Sudur aw Mudakkirul Qubur, noonu la ko tuddee, ndeysaan. Foofa itam ca Pataar fa la waaye lu mel ne xasiday Mbàkke yooyu ñu waxoon, ndax 1877 la, xam nga at ma ca topp rek, dégg nga. Yii yëpp booba sampagul li ñuy wax kër, nga xam ne booba maanaam ma ngi ca daara ja. Kër moom maanaam soxna siñ ko njëkk a jox, nga xam ne booba magam ji ñuy wax sëñ Mbàkke Anta moo ko yoroon te noppal, mooy soxna Fatija mi wajuru soxna Jature mi wajuru soxna Fatija, nga xam ne mooy taawub sëriñ bi. Soxna Jature moomee sëñ Mbàkke Anta xam nga moo ko yoroon, moom sëñ Mbàkke Anta ay 1878 yooyu la fi jóge, ñu jox ko sëñ bi ginnaaw ba. Kon yii yëpp boobu dara xewagu ci, xam nga ay 76 nga xam ne ci la way xasida yi mu waxoon ci Mbàkke, xam nga ci la ko way. Xasida gim tagg Maam Mor Anta Sali itam moom it ci jamono yii la ko way. Moom sax wax na ne ba mu jàngee aroot rek la ko way, ba mu jàngee aroot rek. Moom it xasida gu am solo la te yéem, moo tàmbalee ci Ayaa man baal ahkaami yaa gawsa dil liili ayaa qarmu yaa naamuusu yaa qutba dal jiili. Nga xam ne bi mu jeexalee arab bi ci la waaye xasida gi. Lana xud madixan mithla dibsin mudakkakin bi sukrin waraaxin gayra qawlil abatili. Sa usni alayka al yawma madxan mushayian. Sama bët kër da dese na. Sa usni alayka al yawma madxan mushayian bi xamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili. Sa usni alayka al yawma madxan muzayyanan bi xamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili. Sa usni alayka al yawma madxan muzayyanan. Waaw, sa usni alayka al yawma madxan mushayian moom la njëkk a wax, bi xamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili. Teg ci sa usni alayka al yawma madxan muzayyanan bi shi'rin ajibin mu'jizin kulla maaquli. Dégg nga, jazaan lima awlaytani min karamatin bi ilmin wa aadabin wa majdin wa tafdili. Fa anni jazaka allahu dunya wa fi gadi jazaan yuqirru al ayna fi kulli ma'muli wa abqaaka dahran xaakiman li ibadihi li annaka tubdi alxaqa min gayri tabdili. Doog caa teg nag la ma bayit yi ma waxoon keroog, la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin murshidin kulla jahili. Falaw annahum lam yaxsudu kulla maxsadin la jaauka bil alwaaxi turran bi tarxiili lima xuzta min ilmin wa xilmin wa nusxatin wa sabrin wa islaaxin wa kashfil awaajili. Su ngoog maanaam xasida googu maanaam boobee la ko way. Dégg nga, ma nga xam ne bi mu noppee xarol bi rek foofa itam fa la bindee al jawharu nafis. Jawharu nafis xam nga da cee way, dégg nga, al axdari, matnul axdari boobu noonu yi moom la ci way. Dégg nga, jawhar nafis ci la ci moo xam da cee way matnul axdari, ngeen ko xamee rek. Jawhar nafis itam di téere bu ama am solo, waaw, di téere bu ama am solo. Jawhar nafis téere bu ama ama am solo la boo xam ni bayit yi daa ëpp na 200, ñaata bayit la am, jàpp leen ko. Waaw, jawhar nafis moom ëpp na 200 ga, ñett kayit, 300 ga yaakaar na mat na ko, bari na de. Jawhar nafis mi ngoog foofee la ko waye jawhar nafis mi ngoog. Jawhar nafis ngeen ko moom it ni mu amee solo ak sew-sew yi ci ne. Fi ne tey man biñ koy taxqiq yàlla def na bokkoon naa ci Rawdu Rayaahin, waaye fi ne maa dafa téere yi sëñ bi daa dellu ci lañ ko xamee sax yu bare bare yoo xam ni lu ci bari daanaka amatut téere fiq yu yàgg te xóot te sonle ngir man ko am. Foofe itam xam nga fa la waye ca Pataar boobu mu jàngee ba noppi ci la way itam lu mel ne Jazbatu Shixaar. Jazbatu Shixaar itam téere bu am solo la bu gàtt boo xam ni dégg nga moom mat na 154 bayit, 154 bayit moom la mu way ko ci al aqida al ashariya. Dégg nga, da caa waye nag beneen téere boo xam ne moo doon al matnu al jawahir al xisaan fi taxqiqi maarifati arkaan al iman. Téere boobu la ci way. Téere boobu ki ko defoon mooy arbabul aqaid al xurtumi, al xurtumi moo ko defoon, moom la sëñ bi way tudde ko Jazbatu Shixaar. Dégg nga, nga xam ne boobu moom boo ko xool njëlbéen da nga jàpp ne sax daa tàmbali te àggalu ko, waaye aqida bi moom ñëw na ba mat sëkk. Jazbatu Shixaar foofee la waaye lu mel ne sindiidi bi itam, sindiidi xam nga maa sawaal la ko wayal. Sëñ bi nag danaa def léeg-léeg mu jóge Pataar dellu Salum fa maam Asawaalo. Maam Asawaalo xam nga foofu la nekk ba noppaloo fa. Wax ne nag maam Asawaalo dadaa jàng li ñuy wax alxisbu ashayfi. Alxisbu shayfi, alxisbu shayfi am naa ko fi, maanaam ci awraadi qadri yi la bokk, awraadi qadri yi ci la bokk. Léegi nag sëñ bi mu gisee mu koy jàng nag ci la ko wayal. Fi ne tey xisbu sayfi moo ko sindiidi benn lañ daanaka. Xisbu sayfi daa gën a gudd rek bari kii, waaye sëñ bi da ko tënk la ëpp, même baat yi sax di ci ëpp dafaa ñëwaat. Sëñ bi wayal ko ko, jox ko ko, ne ko nag la ne woon ca xisb lii lépp mi ngi fii ci ngëneel yi ak yeneen yu yoo xam nekkul foofa itam ngir mu di ko jàng. Maa sawaalo itam jàpp naa ne jàngal na sëñ bi dara. Waaw, maa sawaalo xam nga daa jàngale xam-xam mi ngoog. Ak lu mel ne xaalu safihun, xaalu safihun jamono yooyu la. Loolu dama xamul dara ci xajam déet, waaye Waaye sëñ bi ci moo ko, maanaam moo ko nettali boppam. Sëñ Basiru wax na ne borom Daarul Muxti moo ko nettali ne, borom Daarul Muxti nee na moo ko nettali ne, nee na boobu mook sëñ bi ñoo ànd ñu dem Pire. Waaw, nee na sëñ bi moo ànd ak Maam Mor Anta Sali, dégg nga, nee na ñu dem Pire. Nee na bañ demee, nee na bañ demee Maam Mor Anta Sali moom ca biir dëkk ba la dal. Waaye sëñ bi ni mu baaxoo rek fi ne tey, bu Maam Mor Anta Sali buñ ko dalalee ba noppi, day génn ndànk dem ca biti dëkk ba, ci ab tokkoor wala fenn mu nekk fa. Léegi nag daa mel ne sëñ Basiru daa wax, bu ma juumut loolu mooy maanaam yi, xanaa dinaa ko xoolaat, dama ko muraaja waatul. Waaye la mu wax mooy, maanaam boobu sëñ bi daa ñëw di jàng si ci Maam Mor Anta Sali. Boobu borom Daaru Muxti itam nee na ñoom ñaar ñoo ànd ca tukki boobee. Léegi nga xam ne sëñ bi def bu waxtu jàng jotee mu ñëw ci sëñ bi, sëñ Maam Mor Anta Sali ci dëkk bi. Léegi nag benn bis nag muy ñëw, fekk sëñ bi xam nga nii muy kaalawoo rek yàgg na koo kaala, day kaalaw ba nga xam ne bët yi rek ay feeñ, ndax day bañ a gis lu xaram, te du geesu du kii, day sëgg itam wéy rek. Mooy Cheikh Abdourahmane mu baax xam ne nii mu def, nga xam day mujj daanaka xaw a xuuge, li ñuy wax xuuge, nga xam du sëgg du xool keneen. Mi ngoog sëñ bi itam nee na bi mu koy def nag bay romb bay ñëw ci dëkk bi rek, ñu romb nag ay gaay yi def xadra. Xam nga ay tax nag ci mbedd yi, yàgg nañu nekk ci mbedd yi, xam nga. Nee na bi ñu fa rombee nag am koo xam ni li muy wax sëñ baa ngi koy dégg, ndax daa laaj menn koo xam ni moom mbokkum sëñ bi la mu fa toogoon, mu laaj ko waaw ne ko yéen kii mooy seen mbokk mi xam ne xel mi neexut, seen mbokk mu dof moom may dégg mooy xanaa kii la. Ne waajo ne ko ah mi ngoog de, nee ñu bokk xaqataay. Sëñ bi nag ba mu delsee nag ci la def xasida gi nag, daal di ne qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi lbashari. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraya ashtaki darari. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari. Qaalu safihun li qafwi nahja maljaina acheikhi sidiya faxlil xayri fi lxabari. Fa qultu xallu sabili watruku adali, ma li siwa taati arrahmani min watari. Ma li siwa llahi id ma laxdu gayyabani wa jaani almalakaani dahra min wazari. Ma li gadan xiina azrailu yaqbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fi lusuri. Ma li gadan yowma xashri alxalqi kullihim rabbun latifun siwa mawlaaya dil bashari. Ma li ida durru adnaani wa azmanani gawthun rahimun siwa mawlaaya ya zumari. In safahuniya fi wirdin axadtu bihi li cheikhi sidiya cheikhi albadwi walxadari fala akunu rashidan mithla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yowman acdamu siyari. Alhamdulillahi id kaanat safahatuna idamata alwirdi wal adkaari wal fikri. Xasida gu neexee nii rek gis nga ko, te boobu mi ngay jàng de. Gàttal gi mooy yéen moom dégg ngeen li mu wax xanaa. Lii moom ñëpp ko dégg, xam nga Sëñ Tuubaa wax moom. Te maanaam boo xamul dara di nga ko daal di nga dégg mu wër la lii lay wax. Mooy gàttal gi mooy ñoom dañoo wax ne man sama xel neexut. Te li ko waral mooy nee na sama gis laa wëlbati, bokkuma ak ñoom fu ñuy xool. Dégg nga, xooluma maanaam daray àdduna ak mooykat Yàlla yi. Nee na li tax ñu wax ne dama dese mooy damaa jël sama mbir yëpp jébbal ko sama borom, wëkkirlu ci moom. Awma genn tànn ci sama bopp. Nee na li tax ñu ne dama dese mooy bëgg gi ma bëgg Yàlla, te amul lenn lu may sàkku ci benn mbindeef, du ma jàmmat kenn dara itam. Nee na loolu moo tax ñu ne dama dese. Nee na li tax ñu wax ne dama dese mooy dama mësta ragal kenn ku may Yàlla, te mësuma yaakaar kenn nit ku may Yàlla. Li tax ñu wax ne dama dese mooy nee na xeeñtu gi may xeeñtu ngirum Cheikh Sidiya, mooy Cheikh Sidiya al Kabir, boobu moo doon ki doon jox wird mu mag mooy maam yi kii mu dajeel baabul Cheikh Sidiya. Nee na waaye li ma leen di wax mooy yedd googu ba ngeen teg ko fi suuf, ndax man dey lu dul topp Yàlla awma ca soxla. Saa yu ma demee bañ tëral ma ci sama bàmmeel de, malayka yi ñëw, dégg nga, di ma laaj, Asraayil ñëw di jël sama ruu gi, Foofa kenn rek laa fa yaakaar, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na saa yu ma demee ba bis penc itam, foofee awma keneen ku ma fa yaakaar ku may sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu moo tax may doxe sama doxin wi, bokk maanaam sequma ak yéen dara. Saa yu ma demee itam ba am jafe-jafe ci àdduna itam, kenn rek laa yaakaar mu xettali ma, muy sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne borom yërmande la. Bu fekkee nag li tax ñu wax ne dama dese, dama ànd ak sama xel, ànduma ak sama sago, mooy maanaam wirdu Cheikh si, wirdu bu baax bi, wirdu qaadir wi ma yor, nee na nañ xam ne man maanaam kon ndox googu ci lay nekk ba ilaa yawmi diin, du ma mos a wér mukk, ndax wirdu bi du ma ko bàyyi, yoonu njub bi du ma ko bàyyi mukk. Dégg nga, kon maa ngi sant Yàlla ndegam sama dese mooy saxal gi ma saxal awraad yeeg askar yi ak xalaat lu jëm ci Yàlla. Gisal xasida gu neex kooku, loolu itam jamono yooyu la ko def. Mel na ne noo ngi guddal te mel na ne waxtu wi gën dem na. Mën nañoo taxaw foofu, yaakaar naa boo liggéey nag mu wëy ci yeneen i mbir. Am na loo xam ne dama xamut fu waxtu wi toll, waaye lu am solo la. Waaw, waxtu wi dem na kat, kon nan taxaw nii ba ëllëg, boo amee benn laaj wala yor ñu mottale ko. Boo liggéey nag nu wëy fi ñu taxaw, fi ñu dale woon. Waaw, waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba moom waxtu wi day dem te doo ko yëg. Mi nga boo amee benn laaj wala nu mottale ko, boo liggéey moom nu wëy insha allahu taala. Bismillah, bismillah, bismillah.
Xam jamono bi nga xam ne Maba daa fatoon Lat Joor.
Waaw.
May dégg ci yenn nettali yi, ñu ciy nettali loo xam ne day mel ni Lat Joor dafa nekk ca Maba ba noppi di def comme na mu daan def, te mooy da daan dem di yalwaan nee na. Te bu demee itam, maanaam ci buur yi lay dem, bu demee itam danaan sarax leen donga ñaay mbaa mu tibb ak dooleem. Buñ ko saraxul mu jéem a di indi ab xeex ba noppi jàpp ci nit ñi, jël alal ji daal di yóbbu kii, yóbbul Maba. Ma doon laaj ndax doon noonu la demee.
Loolu noonu demee. Maanaam Lat Joor moom li wér mooy bi mu demee ca Maba moom, wax dëgg Yàlla, su daa soppi ko moom bu wér a wér. Loolu moom tubaab yi sax seere nañ ko. Tubaab yi wax nañ ne bi ñu négocier ak moom ngir joxaat ko Kajoor, bokk na ci sart yi mu leen tëralal, loolu mi ngi ci archive yi, mooy daa bëgg Kajoor ñu atte ko ci diine. Loolu moo tax mu lëkkaloog sëñ Mamadou. Sëñ Mamadou Sall li mu daa def mooy da ko daa laaj ci wàllu diineem, di ko bindloo ay lettre itam, di ko atteloo, ñett yooyu la ko daa def loo. Maanaam Lat Joor moom li wér mooy ba mu demee foofu moom diineem soppiku na. Léegi nag moo ci am mooy njëlbeen nga moom ci la song yi am, te song yooyu armée Maba moo doon song. Du Lat Joor kese, ak mboolem ñi jiite woon armée ba ñoo doon song Bawol ak Kajoor. Xëy na Lat Joor boobu daana song Kajoor ngir ne kat ginnaaw dañ ko faa dàqe, xëy na loolu mën naa am moom yenn song yi loolu, maanaam ndax Maba wax na ne am na ci loo xam ne du ci ndigalam lañ ko defee, loolu moom mën naa am. Waaye yi ñu wax ni moom yooyu yàgg nañ ko nettali ci Kajoor ak Bawol ni ci yelwaanam moom yi, waaye nag loolu noonu rek laa koy déggee fi ne, loolu moom gisuma ko sax nag ci delluwaay yi nii. Waaye Lat Joor moom naka jekk jullit lañu woon ñoom ak i bokkam yépp, dégg nga. Maanaam bi mu demee ci Maba nag daa tuub tuubu gën a sellal diineem, mooy bàyyi, dégg nga maam, yoonu ak jëfe ak melo ceddowe, delsi nag ci lislaam bu wér di ko dund. Loolu moo tax bi mu delsiwaatee Kajoor fi ne lislaam noonu àtte moom, gis nga Xaadima Jaxate Kala yooyu tax mu jël leen, xam nga sëriñ si mën na leen bañ a soxla fi ne, sëriñ si mu àndal soxla wu leen di sëñ bi daanaka buur. Xam nga su jamono yooyu su maanaam waxuma la ab sëriñ, waaye kun maanaam ab sëriñ fi ne, sëriñ bu leen sonal fi ne, danañ ci ñëw léegi. Sëñ Aale Lo moom may wax nii, xam nga kooku buur bi da leen a faat cek rek, maanaam nga xam ne waxtu ne mën ngaa fekk nit fa mu ne faat ko te du mujj fenn, mën nga koy xool suul muy xoole te du mujj fenn. Maanaam boo jamono yooyu xam nga bokkut ak jamono yi moom. Moo tax teg gi mu teg ci wetam, gis nga Ibrahima Bagdad mi, sëñ Mat Lamin nee na bi Lat Joor ñëwee ci jataay boobu, bi mu tuddee turu Lat Joor, Lat Joor daa bég. Bi mu ne Lat Joor, xam nga waxinu arab yi, bi mu ko waxee waxinu arab yi Lat Joor, xam nga déggul wolof, waaye nee na Lat Joor da cee bég a bég ci ni mu ko wooyee ak neexal bi. Ah, Lat Joor booba loolu tubaab yi bind nañ ko, wax ne moom daa mujj, dégg nga, gën a jëm ci diine moom, soppi ko bu wér a wér, dégg nga, daa sellal. Teewul nag moom ceddo, maanaam buur buur la rek. Léeg-léeg nga def jëf yoo xam ne politique moom, xam nga moom politicien moom faaw rek mu def yëf politique, ni ma ko waxee. Ginnaaw bi itam xeex yi fi dox ak diggam ak Ahmadu Seexu ak yeneen nag am na fi yoo xam ni yeneen judduwaat na fi. Maanaam sellal ni sëñ Bamba mais wala sëñ Bamba sax kenn mën caaga, waaye ni kilifa yooyu nii, xam nga loolu moom ab buur mënu ca agsi. Ndax Lat Joor ba mu demee ba jaaxle ba jaaxle, xam nga ci mujj gi ñëwaat na sëñ bi. Sëñ bi ne ko li ma bëgg, li ma la digal mooy nga bàyyi maanaam adduna si, bàyyi yabal sa gaay dagg yeeg yii nii ñu dem Te nga ñëw def ne sa mbokk mi Maxtaar Jóob, Maxtaar mbokkum Lat Joor moo xam ne moo njëkk a jébbalu ci sëñ bi, ne ko boo defee mu warlul ne coono yi nga li nga bëgg lépp di nga ko am nanga. Waaye Lat Joor dana ko loolu mënatuma ko ndax léegi moom sori naa ca, léegi defal mag ñaan rek. Sëñ bi jox ko ay bayit yoo xam dana ci ñëw insha Allah, ne ko nañ la ko saf fii ba nga mokkal ko doog a dem. Ba mu demee xare ba ca topp, xam nga ci la noppaloo. Moo la xam ne moom bëgg naa dellu, xam na ne moom bi mu ñëwee ci sëñ bi wax na ko lool, maanaam xam na, maanaam gëm na Yàlla dal, jullit la, mi ngi doon bëgg lu baax. Waaye nag moom buur ci jamono yooyu dafa am lu lay tënk loo xam ne ak situation benn boo xam ne doo mën a mel ni sang su baax si nii, maanaam ci niñ mel ci mbaax noonu rek la. Yaakaar naa mën nañu taxaw ba bii di ñëw insha Allahu taala. Alhamdulillahi rabbil alamin.